أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, di ko sant ci bépp xéwal yu mu ñu defal, xéwalu Yàlla yu nga xam ne bu ñu ko limee duñu ko mën a matal. Xéwal bu njëkk ba mu ñu defal bu gën a màgg mooy Yàlla may ñu wér, Yàlla may ñu kàttan, te tamit mu boole ñi ci jullit ñi. Loolu xéwal yu màgg la. Waaye tey néew na ci nit nga laaj ko ban xéwal la la Yàlla defal, mu tontu la rapidement, du ko mun, ndaxte lan lay xalaat mooy Yàlla joxagut ma ay milliards, Yàlla joxagut ma kër, wala Yàlla joxagut ma ay doom wala jabar wala yi demee nak noonu. Fàtte na na wérgu yaram mooy xéwal yu nga xam ne moo gën a màgg ci lu Yàlla jox nit, parce que bu la ko joxee ci ngay mën a def say jaamu Yàlla yu nga xam ne nii moom la la sant nga mën koy def nu mu ko bëggee. Waaye dangay gis ne ñoom dañ fi romb wérgu yaram ñëw di la wax yu kenn xamut. Kon Yàlla moomu ñu ngi koy sant ci wér gu mu ñu may muy wérgu yaram. Bala nga koy xam tey àdduna bi doy na waar. Lan moo tax nit ñi mënuñ ci ñoo dem fen? Mooy wér gu yaram amatut. Feebar dugg na ci suñu biir ba nga xam ne talatuñ dem fenn ngir mucc ci feebar boobee. Kon képp koo xam ne fàtte woon na wér gu yaram, feebar bi war na koy ee mu xam ne wér gu yaram de ndekete xewal la boo xam ne mu ngi bàyyi ko ci buur bi subhanahu wa ta'ala. Mbokk yi, gannaaw loolu ñu ngi julli ci sangi-sangi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom nga xam ne moom la Yàlla yónni mu nekk yërmande ñeel xeet bi, moom nga xam ne moo ñu fekk ci lëndëm jëlee ñu fa indi ñu ci leer, moom nga xam ne benn yenentu du ñëw gannaawam ne mooy yenentu. Kon kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndaw Yàlla la, Yàlla ko yónni, te tamit jaamu Yàlla la subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, ñu ñëw suñu xadis. Xadis bi wax ne juróom-ñaar a ngi nii ñuñ dee keroog yawmal qiyaam tàngoor du leen laal, mooy naaj. Jàng neen ci xadis ne yentu wax ne ne bés penc dangay gis, bés penc dangay gis naaj bi ñëw tiim ñu, ku nekk sa kem bàkkaar lay naaj bi tàngee ci yow. Sa ñaq bi dangay gis ñii seen ñaq ñëw ba ci seen óomi, ñii seen ñaq ñëw ba ci seen jimbax yi, ñii seen ñaq ñëw ba ci seen dënn yi, ñii seen ñaq ñëw ba ci seen baat yi, ñii seen ñaq dem ba mel ni géej ci ñoom, ñu daldi diig ci seeni biir ñaq yooyu. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne boo demee ba nga xam ne mbir moomu yéem na la te bëgg nga ci mucc, te fii nga koy mën a defee ci àdduna, nga dem yowmal qiyaam Yàlla daldi la ci génnee, mu ne la jàppal juróom-ñaar yi, benn boo ci taqoo rekk buur bi subhanahu wa taala kerek xam ne benn ker du am bu dul keram gi, dana la fa keral. Ñu jël ci Abu Hurayra muy nettal ne an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: sabaatun yudilluhum allahu fi dhillihi Yawma alqiyaama, yawma la zilla illa zilluhu. Dégg nga, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne yow Yàlla, Yàlla dana keral juróom ñaar ñii ci keram gi, mooy yawma la zilla illa zilluhu, bés bu nga xam ne benn ker du am lu dul ker buur bi subhanahu wa ta'ala. Loolu bu amee nga ne ko Yonent bi kun liiman ma juróom ñaar yooyu mën naa am danaa si am bu ma si jéem ba rek ndax ma mën a mucc si naaj bu tàng boobee. Mooy la bu si njëkk mooy mooy imaamun aadil, mooy njiit bu xam ne dafa jub, njub boo xam ne nii dafa màndu. Buñ ne imaam rekk xel yépp dem si ku jiite jumaa ji di jiite nit ñi, waaye imaam mooy képp ku nekk di jiite ay nit rek imaam nga. Moo xam imaamu jàkka la, wala imaamu réew la, wala imaami koñ la, wala imaam bu nga xam ne boos bu nekk ci liggéeyekaay bi, ci compagnie bi di fa liggéey, boos boobu mooy imaam yi ñuy liggéey foofu yépp, kooku imaam lañ ko tuddee parce que moo nekk suñu kanam. Président réew mi mooy suñu imaam. Bu nekkee màndu na, bu nekkee ne koo xam ne nii dafa jub la, kon de ñu xam ne dafay bokk ci ker Yàlla boobu subhanahu wa ta'ala. Waaye bu nekkee imaam boo xam ne la jubut, kooku de moom liimaale wuñ ko, waaye na nekk imaam bu màndu. Sa kër nga nekk, yaa fa nekk yaay wala nga nekk fa papa, xamal ne imaam nga, da nga war a jiite sa ndaw ñi, sa doom yi ci njub. Kon kooku imaam la foofu. Dégg nga ma, imaam nga ci garage bi, yaa fa nekk boos, imaam nga, da nga war a jub, da nga war a màndu ci sa diggante apprenti. Kon loolu mooy lu nga xam ne moom mooy imaam bu màndu. Kon buñ ne imaam rek bul xalaat ne jàkka ji rek, déedéet. Yow loo mënta jiite imaam nga fa, moo xam daayira nga jiite, wala gàmmu nga jiite, wala màggal nga jiite, wala conférence nga jiite, ak loo mënta jiite rek ci imaam yaa googu nga bokk. Nga ne ko yent bi ak benn, mu ne la wa shaabun nasha'a fi ibadatillah azza wa jalla, ak ndaw bu nga xam ne dafa màgg ci jaamu Yàlla, ndawam yépp ci jaamu Yàlla la ko def, buur bi subhanahu wa taala, ku sell ki ak ku màgg ki. Ku ñun ndaw ñi ñu ngi noonu. Ndaw boo ñëwee nga naan man sama jamono dama koy doxal ba mu mat, ku la wax ne yow da ngay fekkee suba ba nga naan sama jamono dama koy doxal ba mu mat, loolu réer la. Ñun ñëpp dañ war a dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga, Yàlla soxlawut ay màgget, Yàlla mu soxla mooy ndaw ku am kartan, koo xam ne dana mën a joxe juróom julli nu mu ko santaane te du ci am benn jafe-jafe. Waaye tey da ngay nekk ci koñ, nekk fa di lëmbee koñ bi yépp ba xëy màgget, sol xaftaan, xacc sa kurus, di xaccoo jàkka yi noddu, di xaccoo jiite, tabala Yàlla soxla woon da nga bañ, nga dem ba ñàkk pexe, àdduna suura, nga jublu buur bi subhanahu wa taala. Kun yow ndaw boobu taxoo Yàlla di wax. Ba ndaw lay wax, ndaw bu nga xam ne ba matee jàng alquran dugal neen ko mu jàng alquran, ba matee dugg jàng xam-xam dugal neen ko mu jàng xam-xam, topp buur bi subhanahu wa taala ban màgget si. Kun kooku ndaw boobu de moo tax ñuy wax. Waaw, ñu ne ko ak kan? Mu ne wa rajulun, ak waaye bi nga xam ne de qalbuhu muallaqun bil masjid. Ñu ne ko ndaw nga xam ne xolam dafa taqoo jàkka, koo xam ne bu demee fajar, bu jullee ba noppi, mu ngi xolam mu ngi ci jàkka ji, bu ñuy nodd tisbaar rek demaan na. Kun kooku xolam mu ngi ci jàkka ji, bu jullee tisbaar noonu, tàkkusaan noonu. Kun koo xam ne xolam bi mu ngi ci jàkka ji, time bu nekk mu ngi ci jàkka ji, buñ noddee lépp lum noon def daf ko bàyyi. Suñu sëriñ dafay wax ne, Ibrahima Hassan Thiam day wax ne képp ku ñuy wax julli jot na, mu naan dama nekk di jàpp di liggéey moo tax julliwu ma, Mu ne dee Yàlla nga la booleeg loo xam ne bu jotee, bu la jotee rek loo munti def di nga ko bàyyi dem defi ko, te loolu ay aada rek la. Léegi ibaada nag su nekkee ne masalan sa biir day daw, ñu ngi jéggalu, waaye sa biir buy daw nga dem liggéey ba si kanam mu attaque la, nooy def? Loo munte def da nga ko fay paak dem si wanag bi jëfandikoo sa jëfandikoo ba pare doog a ñëwaat. Léegi ana Yàlla moom mu nga xam ne nag moo la bind bind biir buy daw, léegi kooku bu ootee nga ne maa ngi liggéey, kon yow moom taxoo ñuy wax. Ku tax ñuy wax mooy koo xam ne moom saa su nekk fuñ ko fekk mu ngi ci jàkka ji, mu ngi ci jumaa ji di jaamu Yàlla. Waaye nag bu mu ko teree liggéey, waxuñ la nga sax ci jumaa ji rek bul dem liggéey, déedéet, da ngay dem liggéey, waaye fu ñu noddee nga bàyyi lépp ñëw ci jàkka ji. Nga ne ko ak ban? Mu ne la war a julaani, ñaari waay yu nga xam ne taxaaba fillahi, dégg nga, ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Mu ne la ñaari waay yu nga xam ne den bëggante ngir Yàlla tax, bëggante ngir Yàlla tax kese, dégg nga, ñoom suñuy dajee si Yàlla ñu daje, suñuy xaajaloo si Yàlla la ñuy xaajaloo. Kon ñaar ñooñu Yàlla dana leen dugal, dana leen dugal si keram ga kër yawmal qiyaamati ba nga xam ne ñoom naaj bi du leen laal. Su nekkee ne sa xarit la te nga bëgganteeg moom, si lan nga bëgganteeg moom? Si daara ji nga bëgganteeg moom, ngir lan? Alquran, ngir lan? Jaamu Yàlla. Kooku yéen a bëggante ngir Yàlla. Waaye sa xarit boo nga xam ne foo bëggante moom mooy si baar bi nga bëgganteeg moom, wala si club bi nga bëgganteeg moom, wala si musique bi nga bëgganteeg moom, taxaw Yàlla di wax. Loo ko bëgg bëgg naan kii dama ko bëgg ngir Yàlla tax, te yow fooy teseeg moom nekkul place Yàlla, loolu du bëgg ngir Yàlla tax, am na leneen lu si rax. Waaye nag yaa ko tuddee mbir Yàlla rek, waaye Yàlla moom tuddeewut ko mbiram, parce que doo mos a fekk yéen ñaar nga ñuy jàng alquran, duñ leen mos a fekk ngeen ñuy julli, mosuñ la ñuy fekk ngeen sas seen bopp di zikar, mosuñ la ñuy fekk, mosuñ la ñuy fekk. Waaye lu mën a xew rek mooy si caaxaan leen leen fekk, bu pare nga ne den bëggante ngir Yàlla, loolu du bëggante ngir Yàlla. Ay jabar ak jëkkër bëggante ngeen ngir Yàlla, xaalis taxut, taar taxut, dara taxut, daraja taxut, waaye ngir danga ko bëgg ngir Yàlla. Bu amee yaa ngi toog di muñ, bu ñàkkee, bu amee yaa ngi toog ànd ak moom, bu ñàkkee nga muñ ànd ak moom, loolu mooy bëggante ngir Yàlla. Kon jabar ak jëkkër amee neen foofu tamit lu nga xam ne mooy yoon bu nga xam ne mën nañ si amee këri buur bi subhanahu wa taala. Kon nit ñi liñ mën a def mooy ne leen bëggante ngir Yàlla tax. Waaw, mu ne ak beneen bi mooy wa rajulun daathu imraatun zaatu xusnin wa jamalin fa qaala inni axaafu Allaha. Mu ne ak waaju nga xam ne jigéen bu taaru moo ko oosi boppam, jigéen boo xam ne dafa am ba pare taaru, jigéen bu jongama oo ko ne ko dama bëgg ñun ñaar ñu ànd, dégg nga, nga ne ko man de dama ragal Yàlla, inni axaafu Allah, man de ko ragal Yàlla la. Yéen Yàlla yéen bi neen keroog bés bi ci de Yàlla daf lay oo ne la kaay toog si kër gi, yow naaj du la laal, parce que kenn umpale wut ne jigéen ak góor fu ñuy tasee rek lu bari day xew, sàkkantuma borom alal, sàkkantuma ku taaru ñëw na la dama la jox suma bopp, kaa ñu ànd. Boo melee ni ñenn ñi de da ngay ànd ak ñoom. Xaw ma nag kuy ànd ak baadoola, xaw ma boo gisee borom alal noo war a def, kuy ànd ak góor sa moromi góor, xaw ma soo gisee jigéen noo war a def. Dégg nga, kon boobu den ko war a jàpp ñun ñëpp, ñu dal di si seet yii yëpp sax mën nañ koy def, waaye Yàlla nañu si Yàlla xiir rek. Waaye ku nekk tam bu nekk boo si def rek Yàlla na ko Yàlla gërëm, te boo demee Yàlla boole la si yërëm la. Nga ne ko ak ban? Mu ne la wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taclama shimaaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mu ne la ak waaju nga xam ne dafay saraxe, waaye ba muy saraxe sax dafa ragal càmmoñam xam luy ndeyjoor bi di joxe. Ana ñu ñun tey suñuy joxe suñ mbuudam koor, Wala ñuy joxe leneen ak leneen. Lu ñu dem ooyi mooy géwél la ñu oo tamakat yi ñu ànd ak moom, ñu oo caméraman mu ànd ak moom, ñu ñëw ne diw leen indi sukaru koor, wala diw leen indi saraxi nangam, wala diw leen indi nangam di saraxe. Ana nit ku amut këram lakk ñu koy dumbale, fekk caméra yi tiimuñ la doo génnee sa xaalis, dégg nga? Fekk ñuy bind ñëwuñ ne kii moo joxe nangam, doo joxe sa xaalis, dégg nga? Ana koo xam ne nii buy saraxe moom daf koy génne ci poosam rek dank ko joxe, du bugg sax càmmoñam xam luy ndejoor di joxe, sàkkantuma nit borom bi doomu aadamaam di xam lu mu joxe. Waaye ñun bala ñu mën a joxe rek nit ñi bëri, mbooloo mi bëri, ñu commencé di rocci di sànni, ñu foog na loolu mooy suñu ndam, waaye loolu du jàngale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kun neen si bàyyi xel, neen di xam ni ñuy saraxee. Dégg nga wax ji? Mu ne la wa rajulun, ak waay ju nga xam ne zakara allahu xaaliyan fa faadat aynaahu. Mu ne la ak waa ju nga xam ne dafa toog wéetal Yàlla, di zikar, di zikar, di zikar ba ronkoñ génn si ay bëtam, aynaahu si ñaari bëtam, nga gis ronkoñ génn si ñaari bëtam. Kooku di zikar, toog wéetal Yàlla di zikar. Waxuñ nag zikar léegi di zikar ñuy tëb di yuuxu di sànneeku, loolu taxut ñu wax. Bàyyi radiyallahu anhu day wax ni képp koo xam ne nii ni ñaa ngi sikar muy yuuxu, daf naa wax ne kooku seytaane ko jàpp, yóbbu leen ko fële, kooku seytaane ko jàpp. Waaye ana ñu ñun bala ngaa mën a xaal rek sikar yi tàng nga commencé di fitarndi ko fële di dem na le, déedéet, loolu taxut ñu wax. Képp koo xam ne naal da nga sikar ba sa xol tooy, looy def mooy jooy, da ngay jooy ndeysaan. Bu ko defee buur bi alayhi salaatu wasalaam dal di la boole si keram gi. Muttafaqun alayhi. Kon seen mbokk la, seen xarit Xuseynu Ibrahima Soxna almaaruf bi Abdul Basit Gambia. Ñu ngi ñaan lépp lu ñu fi dégg yal nañu ko Yàlla topploo, te yal nañu Yàlla boole si nit ñu nga xam ne bu ñu déggee kàddu dañuy seetlu si rafet, ñu jël ko jëfandikoo ko, bàyyi ñaaw téef yi, ñu si jub ñu xam ne si Yàlla la, lépp loo xam ne dëng na si ñu xam ne suñu matadi la ak suñu ñàkk jàng ak suñu ñàkk fasaxa. Loolu moo tax ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp ak di ko baal ñëpp, di ñaan Yàlla mu yore jéggal, boole ñu jéggal ñun ñëpp. Macha Allah, feebar buy nekk si réew mi wala si àdduna bi yëpp, Yàlla na ko fi Yàlla génnee si kàttanam. Su nekkee nattu la boo xam ne fu ñu ko teg pour ñu jege ko, neen ko wax ne ko ñun say jaam leen, wommatu neen ñëw ba si sa keppaar, sukku neen suñu ñaari bati oom, ne la sa jaam a ngi, sa jaam yaa ngi nii, jéggal ñu suñu bàkkaar yépp, tuub neen si yow. Kenn mënta jéggale bàkkaar ku dul moom buur bi subhanahu wa taala. Kon buur bi ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.